من رحيق.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet MPROD TV, tey nag ñu ngi fii si kër Amina Koki, ñu naan ko Koki Création, la grande styliste. Tey nag elle est devenue madame Faye.
من رحيق مختوم ختامه مسك.
والله قراءة الهزة.
من رحيق مختوم ختامه مسك.
والله قراءة الهزة.
من رحيق مختوم ختامه مسك.
والله قراءة الهزة.
من رحيق مختوم ختام.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وخرابها الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yàlla Yàlla fay. Di leen seede ne Aminata Diop may nañ ko Sidi Faye ten bi borom dëkk bi dina teew na ko am ci Yàlla Yàlla fay. Yàlla Yàlla jubal leen te may leen jub.
Lu tax jomm la? Da ngay teel a xëy, dugg dee wàcc, soxla woo daray góor, liggéey nga gëm ñàkk tedd.
Madame nan la?
Boo doon wër si mbedd mi naan entrée gratuite, doo bés mel nii.
Laay dëgg la.
Boo doon wër si mbedd mi naan entrée gratuite, doo am bés mel nii.
Yow Galas, loo wax nga ne?
Dama ne ko Amina Koki.
Waaw.
Bés bu mel ni jomm la.
Waaw.
Da ngay teel a xëy.
Waaw.
Dugg dee wàcc, soxla woo daray góor. Man la Galas bongo la bongo man di bongo, maa la wax loolu ma ni.
Waaw.
Bu doon da ngay wër ci mbedd bi naan entrée gratuite, doo am bés bu mel nii.
Waaw.
Ndax nag góor ñu dofunu, yaay góor ñu dofunu. Ku takku ñu takk la, ku takkuwul ñu fawala balaa sa ndey ngay la jëlam saa bu xëyee di la muur.
Laa ilaaha illallaah.
Maa la wax loolu Médoune.
Waaw.
MPROD TV. Nañ nangu la Yàlla dogal, yaa xew si jamono, loo filmé bu baaxul, jëlal li.
Waaye Serigne Saliou teral na mucc gi mooma teral na. Waaye Serigne Saliou teral borom yërmande teral na. Waaye Serigne Saliou teral na lii lépp mooma teral na. Waaye Serigne Saliou teral na sanatu kawar na kon Serigne Saliou teral na jërëjëf Mbacke. Waaye Serigne Saliou teral na jërëjëf Mbacke. Waaye Serigne Saliou teral na jërëjëf.
Ku ko xam-xam ko suñu kër muy lu yàgg. Li ma wax Aminata ak Sidi Diouf, li ma Sidi Faye bi ma oowee wax ma dafa bëgg Aminata, ma ne ko Aminata, mu ne ma ne ko foofu de su ma oowee magam jarul sax kenn di ñëw. Te su ma ku ma mayee woon tamit Aminata mi oo Pambay ne ko may naa Aminata, du ci teg baat. Waaw, kon tey jii li ñu def nii dañu rafetal loo xamante ne mënul ñàkk, maanaam li ñuy wax ci sëy, can gu mat, digalu waajur ak ay seede. Mais man ak moom rek mënoon nañ tëju ci néeg, maye leen, oo leen, ne leen maye nañ leen, te kenn du teg baat. Parce que kii bi ñuy ànd ba léegi ñii judduwuñu 74, man 72 lañ taxu si fii, Pambay ñëw fi 74, boobu ba léegi ma jóge fii dem Tëngéej moo ñu tàggaat, te chaque jour ñu déggante, bu ñu gisantewul déggante. Waaw, donc suñu ànd moom ak seen judd, te Yàlla bu mu yàqoo ci ñoom. Waaw, parce que kii man ak moom lépp seq nañ ko. Kër gi fii def nañ fi lu nekk, seen kër def nañ fi lu nekk ak Vieux Ndiaye mii. Waaw, suñu kër ñii man ak moom ñoo bokk bàyyi, samay mag lañu. Mais Pambay nañ ko xamee sax dafa doy wax, ñoom ñëpp ko xam. Waaw, ñoom ñëpp ko xam, fu mu ci dem dafay mel ni seen kër la nekk. Li ci gën doy waar mooy sama ay doom baay, seen ndijaay mooy
Ci kër gi na Seex doon doxe ak na mu doon wax. Kon day man maa ngi la ciy gërëm de sax, ndax ànd am na ñoo xam ne bu ngir soo ànd rek génn daal di koy bàyyi, waaye li kóllëre bi nga doon sàmm mottali nga ko te rafetal nga ko. Ndax li nga ko rafetale mooy nit bu génnee àddina kay taxaw ñu di ko ñaanal, taxaw ñu di taxaw njabootam, kooku moom bu Seex doon jullit du weesu lii. Kon ñu ngi lay seedal ngërëm moom di la ko sant, di wax ne Pambay mi itam Moo li fi Seex Jóob bàyyi woon, yar ko, jàngal ko, teg yoon siraatal mustaqim, wàccu yoon woowu. Ndax am na jikko yoo xam ne su ko amee woon, Pape Si mii du ñëw, man du ma ñëw, keneen du ñëw.
Di leen ko jox ne Tafa génneel xaalis nga jox ko. Ma ne ko déedéet, fii hôpital. Mu ne ma déedéet, génneel xaalis nga jox ko. Tafa génne jox ko. Laata ngi toog, ñëpp a ngi toog. Mu ne na ngeen koy jox, su ngeen koy joxee lu mu leen ñaanal mu am. Lii laa leen bëgg a xamal. Wasalaam, man loolu rek laa ci amoon lu may wax. Lu ma waay jox baax na, lu ma waay jox baax na.
Ndax waaye moom moo ñu ko ji. Ndax membre tamit membre bu am solo ci bërëb bi la. Association bi kenn mënu ko ci. Nangu naa liggéey, jàpp na ñàmm rek, bëgg na boppam. Mënuñoo wax dañu ko tële, te président moo ne mënut a ñàkk bu ñëwee ci këram sant ko, ndax waaye këram mënu ko dégg. Sëñ Tuubaa sax bu ko sëñ Musaa tagg, da ko tagg ci arab. Sëñ bi bëgg mu ay waatam dégg ko, mu ne na ko wax ci wolof. Kon ñu koy sant baax di ko gërëm. Mu ngi wax ba si xol seet la bii teew la am ñu ngi jégalu baax a baax ci kàddu ndax mu ñëw wax moo tax, waaye sant nañu baax a baax.
Jàng ayatul kursi benn.
Waay Serigne Saliou teral na mucc gi mooma teral na. Waay Serigne Saliou teral borom yërmande teral na. Waay Serigne Saliou teral na lii lépp mooma teral na. Waay Serigne Saliou teral na sanatu kawar na teral na. Kon Serigne Saliou teral na jërëjëf Mbacke. Waay Serigne Saliou teral na jërëjëf Mbacke. Waay Serigne Saliou
Waaye moom lu ko waral mooy Amina dafa nekk suñu xarit, nekk suñu sœur, ñu bokk association bu ñuy wax ADESMAT, association des médecins du Sénégal. Mu nekk nag ni ngeen comme kii lu mu ko waxee rek, Aziz nekk maanaam comme Pastef si mbir mi. Waaw, taxawaayam rafet lool tamit, moo tax ñu ngi koy sant di ko gërëm. Moo tax tey moo waral tey suñu taxawaay bi, di ko ñaanal rek sëm bi mu dugg, Yàlla na ko si Yàlla defal njaboot gu barkeel. Loolu moo tey suñu teewaay.
Waaw, di leen nuyu waa yéen Impro, di leen ziar bu baax suñu déplacement ak suñu teewaay tey fii. Dañoo bokk fii si kër gi parce que Amina mi ñuy takk tey, madame Faye, dafa nekk kenn si ñun quoi. Ñu bokk si association mu ADESMAT, association des médecins du Sénégal. Mu nekk si jigéen bu baax, bu jàmbaare aussi tamit. Mu am bis tey, vraiment gars yëpp déplacé wu ñëw fii, nekk la lu rafet quoi, te kontaan nañ si trop. Di ko ñaanal ci sëyam, Yàlla barkeel ko, jubóole ko ak borom këram ba ñu dund lu bëree bëri bëri daal ñoom ñaar.
Lan moo waral tey sa teewaay?
Waaw soxna, maa ngi lay fay nuyoo bu baax a baax. Daanaka Pape Seck ak Tafa li ñu wax rek doyoon na sëkk sax, mais Amina dafa nekk suñu jigéen baax, ñu bokk nekk ak moom ADESMAT. Ñu gis liggéey bu rafet bi muy liggéey, muy nekk koo xam ne si nit ku baax la, ku yaru, ku am diine, ñu xam ci moom baax, yaru, nangoo liggéey, di suñu xarit, di suñu doomu ndey. Mu am bësam bu rëy bi, te nit nag amul lu dul bësam, ñëw teewoon fi, teewal fi waa ADESMAT yëpp, waaw.
Masila aussi di membre ADESMAT, lay laaj lan mooy sa teewaay tey si bisu Amina.
Waaw soxna, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax, di nuyu waa Impro TV, ñu lay nuyu bu baax a baax. Amina nag, li tax tey ñu ñëwoon si xew bi, wax dëgg Yàlla soxna su baax la, nekk membre ci ADESMAT. Wax dëgg Yàlla taxawaayam ci ADESMAT ñu rafetlu ko loolu, moo waral tey ñu ñëw fii si teewaay bi quoi, pour soutenir ko quoi.
Ñu lay laaj lu waral teewaay bi tey.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di am contentement di nuyu waa ADESMAT yëpp d'abord. Waaw, dañu ñëw tey ci bisu Amina, sunu jigéen boo xamante ni vraiment jàmbaar la ci ADESMAT. Tey ADESMAT famille la, lu ku xewle dañuy ñëw ñun ñëpp àndandoo ñëw taxawal la. Ñu ñaan Yàlla mariage bi mu dugg, Yàlla def ci jàmm, def ci tawféex, defal ci xéewal. Ñeneen ci aussi ñu Yàlla may leen borom kër comme sama jigéen bi taxaw.
MPROD TV, tey nag ñu ngi fii Patte d'Oie si kër Amina Koki. Amina Koki nag, officiellement elle est devenue madame Faye. Ñu gis fii doomu ndeyam Khadija. Khadija, ñu lay laaj lu waral sa teewaay tey si bisu Amina bi.
Asalaamaaleykum sama mbokku internet yi, maa ngi leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sant, leen ziar. Dama nekk comme membre ADESMAT. Amina Koki, di ko ñaanal Yàlla sëy bu barkeel, Yàlla may ko si njabootu góor ak jigéen ci barke Serigne Touba.
Waay Serigne Saliou teral na mucc gi mooma teral na. Waay Serigne Saliou teral borom yërmande teral na. Waay Serigne Saliou teral na lii lépp mooma teral na. Waay Serigne Saliou teral na sanatu kawar na teral na. Kon Serigne Saliou teral na jërëjëf Mbacke. Waay Serigne Saliou teral na jërëjëf Mbacke. Waay Serigne Saliou teral na jërëjëf Mbacke. Waay Serigne Saliou teral na jërëjëf Mbacke. Kon Serigne Saliou waay Serigne Saliou teral na mucc gi mooma teral na. Waay Serigne Saliou teral borom yërmande.
Dañuy waxtaan rek ak réew mi, Delluwaat démb. Galas, télévision bu mag bii nga xam ni moom la Médoune mii taxaw, jàmbaari Seydina Mohamed yi nga xam ne réew mépp xam nañu ko. Yaayam a nga nee toog, ay yaayam a nga nee toog, kër ndeyam a nga nee toog. Alaaji Seex Jóob baayam, maam Ibra Jóob la baayam tudd. Sëriñ Kokki njëgi sa jéey maamam, Matar Ndumbey maamam, Samba Ibey maamam. Galas, Amina Jóob, soxna Ndumbey maamam, maam Bakar ña ngay maamam, waaye kër Cheikh Mat Bamba mooy kër maam ba mu jeex, waaye kër Maodo mi Tiwaawan mooy kër maamam. Amina ba mu juddoo la baax, fekk ay magam baax, mu taawu ndayam, liggéeyal baayam ba baayam ñibbi àjjana. Amina toog ci palaasam mat ko sëkk, di teel a xëy, teel a wàcc, toog ci wetu yaayam. Amina, Pape Mbaye la bokkal, mbokk ndeyam Xaadim, mbokk baayam Pape Mbaye taaw, mbokk baayam Moustapha, mbokk baayam Cheikh Abdoulaat, mbokk baayam Awa, mbokk baayam Seeni, mbokk baayam njaboot gi. Cheikh sa baay Ibra la baayam tudd. Amina, maam Bakar Ñang sa maam, foofu la bokkee Ngañ Xëri Ñang, fa la bokkee Sëriñ Touba, fa la bokkee Maodo mi borom Tiwaawan. Ceerno Farimata sa maam moo jur soxna Xadi Mbakke. Xadi Mbakke sa maam moo jur Ngañ Xëri Ñang. Ngañ Xëri Ñang moo jur Safeetu Ñang. Ñu jël Safeetu Ñang sa maam jox ko Maodo mi borom Tiwaawan, mu am ci Sëriñ Abdoul Aziz Dabakh, am ci Sëriñ Mansour Bal xaw mi mi jur Sëriñ Babacar Sy Mansour, am ci Sëriñ Abibu ak soxna Fat Si.
Amina Koki, Alaaji Seex Joob sa baay jom ja daa bari. Alaaji Seex Joob sa baay jom ja daa bari. E xoolal, e ku tàccu doo amee loxo, ku sar xoolee doo dee. Amina, sa baay a njëkk a tekki, moo njëkk a tabax. E sa baay a njëkk a tekki, moo njëkk a tabax. Xoolal, atum Beles Jaañ fekk na sa baay riis. Atum Beles Jaañ fekk na sa baay riis. E dindi la nga defoon na ca gën, Yàlla noppi na. Amina bu yaay kok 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 kok. E Amina, xoolal ne ko bëgg dugu tool yemula dem ya Dakar nga neel néegu yaay maa la mën, kenn du ko wax. Ku ne xam nga que la man danga koo dul nangu. Médoune Impro ci mim réew du ay caaxaan. Impro ci mim réew du ay caaxaan. Ne ko nuroowul ak ñoom, doo bokk ak ñoomi feem. Xoolal, e bu leen di sonal biir njaw du mel ni lem. Médoune, xoolal, e bul fale ñi lay xarab, da nga leen raw, ñu bëgg la dab, nga ni xaas ñu daal di maas. Impro bi mu génn ba tey, xoolal, e sago jeex na, waaye xoolal, e suux lu mbër la nga moom mat a gën muy bara daan ngay riyee. Médoune, mayal sa noon yi ndox, mar na noo naan. E mayal sa noon yi ndox, mar na noo naan. Médoune, mayal sa noon yi ndox, mar na noo naan. Mayal sa noon yi ndox.
Sœur adoré, yàlla na sëy bi barkeel. Diop Abdou Karim ca kaw.
Yaay ba nga toogee ba tey jógoo. Yaay ba nga toogee ba tey jógoo. Yaay ba nga toogee ba tey jógoo. Amina, Sénégal yaa fi gën yaay. Sénégal yaa fi gën yaay. Sénégal yaa fi gën yaay. Yaay ju baax nii la war a mel.
La reine du jour, ah, qui est devenue officiellement madame Faye, Amina Koki. Ah Amina, nga xewle, sama mbokku tailleur ñëw, say xarit ñëw, say doomu day ñëw fekke sa bis. Ban sentiment nga am tey si jour bi?
Ah soxna, tey moom vraiment kontaan naa. En premier, damay remercier sama jëkkër monsieur Faye, di ko fóon lu bare bare, di ko wax ne kontaan naa vraiment, moom moo ma sagal. Di remercier sama xarit yi, surtout waa ADESMAT yi, ñoom ñëpp dañ ma jàppale, góor ak jigéen ñëpp ñëw teew. Xam nga sama copine yi, sama ami d'enfance yi. Di remercier sama yaay bu baax tamit, moom daf ci jàpp. Sama yaay moom vraiment dañ koy.
Ah Medoune nag, gis nga émotion bi moo ko jàpp, émotion bi moo ko jàpp. Ay bul yàq sa bés bi nag Amina. Waaw, xol bi dafa fees, émotion moo ko jàpp instant bi. Amina, tata tey sa doom ay ñëpp ñëw wuyu si ko, mu leble ko, ñu fay ko ko. Ñu bëggoon xam ban témoignage ngay def si Amina tey ci bisam.
Waaw, Amina sama doom la, ma jur ko fa ma ko war a jure, mu baax ci man, bëgg ma, safoo ma, faale ma. Amina du dem te tàgguwuma. Fu mu dem rek, foo leen ko gis rek, bala moo dem dina ma tàggu. Maa ko bàyyi mu dem, ndax xam naa ne fu mu mënti demit dafa dox tànki caaxaan, liggéey rek la fay def wala mu fekkee ay nawleem. Lépp lu ma am nag, soo ba ngoon jot, moom moo ko def. Dina ma jëndal yére, dina ma jox xaalis, lépp lu mu yëg ci man, lu ma ko wax, lu ma defaloo daf ko dama ko wax. Bañ naa ko ba am naa soxla yoo xam ne sax duma ko wax, ndax su koy dégg, fu mu ko mënti jëlee dina ko jëli ñëw jox ma ko. Dafa mu koy jëlee fu baax lay doon, liggéey la xam, ndax xam ne man mii ndeyam liggéey laa xam. Ñaw bi muy def, man mii ndeyam maa ko njëkk a def. Man mi ñaw laa daan def ba bàyyi di commerce, moom mu nekk di ñaw. Sant naa ko nag, gërëm naa ko, ndax xam naa ne fu mu mënti nekk, lépp lu mu bëgg Yàlla dina ko defal. Lu mu bëgg rek Yàlla dina ko defal, ndax sant naa ko, gërëm naa ko. Dina ma toppatoo, dina toppatoo ay rakkam. Ay rakkam du xuloo, duñu xuloo, duñu xeex, moom ñoom benn lañu. Ndey Maguette mi moo topp ci moom, waaye Ndey Maguette balaa def dara, Ndey Maguette lay woo. Lu mu ko wax moom lay def, ndax Amina xamul dara. Ni nga ko gis nii noonu la toll, xamul dara. Wóor na yonent bi, xamul lu mu war a wax, xamul lu mu war a def, lu may kaf ak ree, mais xamul dara. Wóor na yonent bi. Sant naa ko, gërëm naa.